Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci ñaari sites yi muy Lutte Motivation ak Fekke TV. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér li. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité. Di ñaanal waay daw li mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy 5 tonnes, mu fas yéene waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. 5, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Khalil, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, saisi faire de présenté wul bëgg àdduna, di bëgg Géejawaay, di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bëgg 5 tonnes, di la siyaar bu baax a baax. Di sant tamit ku ñu mel ni Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom ma kaarimul axlaa. Maa ngi siyaar bu baax a baax Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom ma kaarimul axlaa, nekk nit ku baax, nit koo xamante ni xam nga nit ku am valeur, nit koo xamante day créer emploi ndaw ñu bari, moo leen defar, xam nga jox leen ay laxasaay. Cheikh Abdou Karim moo ko seexal ne ko yaay seexu jamono. Moo war maa may oto ci mois de juillet bi, incha allahu rabbi la ñu fa yegg. Xam nga nekk nit koo xam ne man lu ma mas a wax def na ko, ndax ba may jàppale du tey, yàgg nañ. Xam nga nekk ku man teraanga, nit koo xam ne li ma defar sax defal na ay nit lu ne, defal na nit lu ne, may na nit kër, may na nit oto, may na ko nangam ak nangam. Mais comme si que dama defal teraanga jooju la, sañ naa taxaw di ko publier, ñëpp jot ci quoi. Moo tax xam nga te gars yi dañuy wax ci moom ay ses yu rafet. Cheikh Adama Sène daf ma war a may oto, maa ngi ko siyaar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ko bégee. Waaw, daf ma war a may oto, waaw.
Loolu yaa ko liggéey.
Non, maa ko liggéey, sama waay la Waaw, sama sëriñ la, nit ku baax vraiment, ñu ngi koy xaar incha allah Waaw, nit ku man teraanga, nit ku baax kay Cheikh Adama, nit ku baax, ku man jamono, ku defar ndaw ñu bari.
Lu jot yomb. Ku mun teraanga. Dëgg la.
Waaw, mooy Cheikhu jamono. Cheikh Abdou Karim moo ne ko yaay yow, yaay man, maay yow.
Am na solo. Ku ne làmb wax coow. Gis nañ fan yi coow yu bëri na ci li nga xamante ne mooy làmb, ci ay médical yoo xamante ni amateurs yi xaaruñu ko woon, yéen supporters yi sax xaaruñu ko woon. Ci combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Mais amaan na beneen combat bi nga xamante ne tey jii mu ngi ci, ñu ngi koy dégg muy Sa Thiès ak Zarko. Médical yi nan nga ko déggee ak tamit lan lay def ci làmb?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb léegi dafa yàqu. Gars yi canalisé wuñ ko, xam nga te dafa neexu tamit di promoteur mu jëleb xaalisam investir, ñu jox la nga préparé ba mu des ay. Moo tax tëgg mbëri ndaw yi dafa jot.
Waaw.
Di bàyyi mbëri mag yi. Xool Fallou Ndiaye, événement yi muy tëgg, ay mboy ndaw te day fees dell. Day am spectacle, day am bëre, day am lépp. Lu pourquoi?
Dëgg la.
Waaw, yooyu da xam nga yooyu dafa neex. Tey comme exemple da ngay jël léegi grand combat, da ngay fay ñoo xamante ni sax parce que léegi duñ fajaru, duñ dem géej salle la ñu dem yenn weñ. Bu combat bi desee 15 jours ñu yëngal yaram bi, contact yee xol bi jeex na. Pour lan? Ndax booy toog lu bari bu sa yaram day fënax, booy contact gaañu. Mbëri mag yëpp ku ci contact gaañu. Ndax seen yaram mooy fënax, dañoo xas ker. Kon tey la temps promoteur ñoo war a manko bàyyi tëgg mbëri mag yi. Man su doon mën a ñoom ñëpp ñu manko bàyyi tëgg mbëri mag yi.
Ok.
Di tëgg booy ndaw yi nga xam ne ñu ngi fii mënuñoo dem fenn. Sonn. Te booy ñooy mobiliser, booy ñooy feesal stade, même bu mbëri mag yi di bëri sax, booy ñooy indi mbooloo mu tax ñuy wax.
Dëgg la.
Kon yooyu faaw ñu delloo xel mbëri ndaw yi. Comprendre na médical yi bari na trop. Est-ce que comprendre ma la? Voilà.
Mais li la mën a def ci làmb, parce que gis nañ gars yi ñu ngi koy préparé.
Bari na.
Dara desul lu dul ay un mois. Ñu dégg sax am na beneen combat bi nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw ak Amaneex boobu tamit ñoo ngi dégg ay médical tamit yooyu.
Non, xam nga tey bu dee ci côté Sa Thiès Zarko, tey loolu man Sa Thiès kenn mosu ko xam ci yooyu, bëri na yooyu, mais dama ne la Sa Thiès man li ma koy conseillé ba conseillé ko mooy dafa war a defaru bu baax, combat bi daan far force la war a def, jëlee ay mbokkam taf leen ci boppam. Daan Zarko dëmmal tey sant daf koy jekku mystiquement.
Ok.
C'est ça comprendre la lu mu war a def mooy il est temps mu dem retourner dem jëli tey ñu bari ko ci mel ni Père Moussa Fall. Yàgg na jàppale Sa Thiès.
Waaw.
Père Diaw dëkkul Géejawaay.
Waaw.
Pape Mama Fall Géejawaay dëkk, Andaw Ndiaye ñoom ñëpp Géejawaay lañ dëkk.
Ok.
Pourquoi ça ñooñu waru mën a ñëw taf saf si combat bi? Am na loo xam ne du ay nangam nangam ay boyen da ngay jëli ay pa ay kilifa ñoo xam ne tey ñu jàppale ci lépp pour nga am ndam.
Ok.
Est-ce que xam kenn ñaara man kenn te ñett du ñu bëree.
Ok.
Sa Thiès li ñu ko war a wax mooy mu dem jëli tey ku ci mel ni Père Moussa Fall, ku ci mel ni Pape Mama Fall, jëli waa Géejawaay gépp indi leen.
Ok.
Tey loolu mooy ndam, ndax man dama daa xëy di waxal Sa Thiès ba ñëpp naan Sa Thiès damay fay te fayu ma.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre ma la? Kon tey am na yoo xamante ni tey faaw moom mu defaraat kiyam bu baax a baax ñëw. Adduna nit ñi ni moom ma wax leen, boo leen soxlaa du rëy de.
Dëgg la.
Ya soxla boo ko xasee am rek wàccal sa rëy dem wuti li nga bëgg.
Ok.
Ba mu faju bu amee nga xool noo def. Mais man li ma koy conseillé man 5 tonnes dama part personnel. Na dem jëli ay nitam taf leen ci combat bi, boole leen ci, ndax combat bi dafa war a gagné ak lu mën a xew dafa war a am ndam. Oui.
Ñoo ngi dégg Zarko di insister naan Sa Thiès bul dugal médical. Dafa am lu mu yaakaar wala da ko jekku wala lan?
Waaw, mooy li ma la non Zarko dafa non Zarko sa waay Zarko booy Zarko Zarko daa gàllaaju bon la yor booy.
Dafa jekku.
Barki borom Tuubaa li problème dafa mën sëriñ te day ñaanlu. Zarko dafa am sëriñ.
Waaw.
Ba muy signature man xamuma moo tey seen signature bu njëkk bi ñu def nii sax man su doon man a man jour boobu noonu ah Sa Thiès sax mooy loolu du dem.
Jox du dem.
Non dafa am lu tax.
Lu warul
Bari na man wax naa ko Père Moussa Fall wax ko jour boobu wax naa Sa Thiès man kay li ma wax dafa am lu ma wax day am preuve. Te góor gi dafa ma wax yu bari yoo xamante ni man su ma sañoon Sa Thiès dafa war a esquiver loolu quoi.
góor gi la wax.
Bari na bari na.
Comme lan? Mais da ngay leeral bul junj.
Non mais non du ne danaa junj mais wax naa leen xam nga tey du question da ngay wax suuf mais xam nañ quoi.
Ok.
Adduna Yàllaa ko moom mais dama ne la Zarko dañ ko war a fatt fépp warul am ndam si kaw Sa Thiès. Mais moom Sa Thiès moom mooy def loolu.
Ok.
Kenn la fii kenn amul jot. Fii 5 tonnes sax amul jot. Fii kenn amul jot. Te man jàpp naa ne ni ma ñàkkee jot kilifa yi ma la limal nii ay Père Moussa Fall, ay Pape Mama Fall, ay ñooñu noonu, ay Père Diaw ñoo la gën a ñàkk jot.
Dëgg la.
Kon tey am na loo xam ne il est temps tamit gars yi bàyyi si xel quoi. Te nag àdduna dafa am lu gars yi wax de.
Loolu la gars yi wax.
Ku fàtte li la fal booy follee ko dalay yomb.
Ok.
Waaw.
Mais loo nga insister naan Sa Thiès dafa war a woo waat ay mboqam ak yooyu, xanaa fa am ñu mu joteel.
Non man daal waxuma laa jotee kenn mais dama ne la ko xam Père Moussa Fall xam ko Sa Thiès bu baax. Ko xam Pape Mama Fall man moom man naa seede ci diggante Pape Mama Fall.
Ok.
Bokk nañ oto boo xam ne maa ngi moom ak Pape Mama Fall, Pape Mama Fall di ko wax wax yoo xam ne nga xam ne kii ku bëgg carrière am dem la.
Ok.
Waaw kon tey bu ma leen gisut am naa droit ma insisté ci point boobu.
Ok.
Comprendre ma mais man tey il est temps moom mu xëcc ñooñu taf leen ci boppam pour am ndam ci kaw Zarko. Combat bi ku ko yombalal moo ko xañ.
Ok.
Ku la yombalal sa digg ak Zarko moo la ko xañ laa la wax. Barke alxuraanu karim ku la ko yombalal moo la ko xañ. Te xam lu ma neex si gars yi. Gars yi ñi leen di may ay dàll ak ay yére dañ leen di woo normal di leen jot.
Dëgg la.
Billaahi mbër yi ngay dégg nii. Mbër yu mag yëpp jogaay ak ñi suuf ak ñëpp koo ci woo jotu la. Ku ko war a may dàll wala mu war koo may xaalis barki borom Tuubaa saa ko woo jot ko.
Comme yow rek.
Non man loolu sax man non man ko man mais bokkul man businessman la damay xëy di man ci góor gi laay liggéey.
Léegi gars yi woo la jot.
Ci laay liggéey aw ma jot man damay wuy tere ba sama tempo mooy loolu. Est-ce que comprends?
Ok.
Bokkuñu ñooñu dafa am ci luñ nekk man ci li ma nekk nii ma Yàlla ma ci teral bu baax a baax moo tax dama ci am fulla am ci fayda am ci caractère gu mat sëkk. Man góor gi li may wax foofu ma ci réew ma ci time is money.
Ok.
Dee nag laa gis ne mënu ko faj te ku ma ko boole danga may fay neexulu ma ci ku Yàlla bind.
Ok.
Problème boo mën a am si problème àdduna bu dul dee, problème mu kaso, problème mu am doom, problème mu ay nangam combat wala problème mu tey nga të am doom ak ay problème yu bari ay problème këyit. Ndax gis naa mu def résultat def ko defaat ko defaat kon sañ naa ci insisté.
Ok.
Góor gi soxlul promo man la defal ma gis ma ci liggéey. Bu njëkk dama daa woo may nekk kii mais ku ma woo xaalis bi tal dag may fay man du ma neexul ma ci ku Yàlla bind.
Ok.
Ci lu leer laay dox. Maa bëgg su ma tëddee nelaw. Numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Ok.
76 635 10 78 mooy sama numéro am na WhatsApp am na lépp.
Ok. Mais cinq gis nañ promoteur bi mel ni ki nga xamante ne mooy Makan, gis nañ événement yi nga xamante ni da koy tëgg, gis nañ yu si bëri day yàqu. Ba am na benn mara bu génnoon sax naan mystique am na ci. Yow sa gis-gis.
Moom Makat moom dañ koy yàqu moom dañ koy jekku moom dañ ko gëlëmal benn bët bay xool fi mu toll nga am wala.
Nga ne?
Barki borom Tuubaa Makat dañ koy yàq dañ laa liggéey. Lamb milieu dëmm la laa la wax mais lamb ji boo fi nekk da ngay nekk ceddo comme ñoom doo leen may dara lu mu leen jaral daf la kaa war a jaral mais waroo bàyyi sa yaram mu mel ni tali bi ku ñëw jàll.
Dama ne la mën naa la wax ki ko tayle moom nga ma lan.
Nga ne
Barki borom Tuubaa te ci làmb ji la. Billaay wallaay, man lu ma la wax preuve laa lay tegal.
Ci làmb ji la nekk.
Waaw yow Makan, dama ne la ku la wax am nga gaalaaj da lay na amoo dara, dañ laa jekku, amoo gaalaaj, dañ laa jekku laa la wax. Ku la wax am nga gaalaaj Makan, amoo gaalaaj, dañ laa jekku.
Kooku lan la?
Dañ laa jekku.
Mbër la wala?
Waaw yow dama bàyyi nga ama lan. Barki yaa ngi fooy sa carrière doom day te xool da nga xool xam ne xol bu rafet la yor quoi.
Waaw.
Da nga koy xool xam nit tey dañ ne lu nekk ci xol day feeñ ci kanam, mais Makan da nga koy xool xam ne kii ndeysaan dafa dugg si làmb sax ngir papaam ak nangam, mais yorul isulu làmb sax.
Ok.
Barki Serigne Saliou Mbacké da nga xam ne kii yorul programme boobu quoi.
Ok.
Mais sénégalais moo soxor te boo bëreewul ñu bëree daanu sa kaw. Dañoo foo.
Làmb yi yaa ko bëri.
Làmb ji laa la man damay jëflante gars yi de. Mais ñëpp ñi ci kaw en général ay type faux lañ. Type faux lañ. Dañuy signaler gauche jàdd droite. Te barki Alxuraan buñ toogee yow da nga naan dañ lay wax programme boo xam ne da nga naan ñii ndeysaan sama ñoom seen làmb investir sax moo réussir mooy gën moom moo leen di gënal sama làmb.
Ok.
Te fekk na ñoom li ñuy def ñoom xam nañ ko.
Kon da ngay dëggal li Mara bi wax.
Waaw yow man xaw ma, man sama yoon ko ci ay mara, man góor gi mooy sama sëriñ, xaw ma kenn. Man li ma xam laa lay wax ak li ma gis. Mais dama ne la li ma koy conseillé mooy mu dem defaru ji.
Ok.
Sans man quoi, moo defaru ji ngem bu ñëw taxaw dëggal boppam.
Ok.
Osé di wax gars yi def interview tàng jër di leen napp di leen wuuxu.
Di dal seen kaw.
Gars yi boo nekk lamsal nii dañ lay ñeme de. Da lay ñeme.
Mais est-ce que loolu jikkoom la?
Waaye da ko war a def. Lamb ji moo nekk milieu boobu noonu. Ay ceddo lañ ñu bari dañuy taylewaate. Boo dikkee ci dëkk fekk ñëpp def yaramu neen, da ngay def yaramu neen comme ñoom. Waaw lu leer laa la wax.
Ok. Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Reug Reug ak Boy Niang, coow amoon na fi, ñu ne Boy Niang dafa blessé ba coow juddu, ñu ne Boy Niang dafa daw combat bi. Cette fois-ci Reug Reug yàggul dara ñu ne day tappaleeg nangam ak nangam. Ñu gis récemment benn vidéo bi nga xamante ne mu taxaw di escorté ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Vidéo bi mu ko gisee la la def?
Waaw xam nga tey mooy li ma la wax rek. Lamb tey dañoo war tey exemple. Am ay daan yoo xam ne dañ ko war a teg en 100%. Tey mun na tey mbër mi day jékki-jékki am sengo doon toog ne damaa def blessure nangam, yooyu faaw ñu koy tese bu baax a baax. Tey ndax yor nit jox la xaalisam dafa neexul.
Waaw.
Jox la ko tamit nga jékki-jékki tey événement bu mel noonu. Tey lamb ji pëns bi mu war a am sax isaan amatu ko.
Dëgg la.
Comprendre ma la. Tey exemple il est temps tamit tey Boy Niang ak Reug Reug ñu bëree tàggoo kenn ko dem seeti leneen. Est-ce que comprendre la? Ndax tey am na loo xam dafa métti, lamb bu yàqoo yàquwaat du promoteur bi la jox xaalis.
Dëgg la.
Te léegi amatul jàppale yu métti amatul. Kan mooy jàppale te mbër yenn jàppale yooyu noonu?
Kenn sponsor.
Est-ce que comprendre ma la? Kon tey man jàpp naa Reug Reug moom ñëw libéré contrat bi dem seeti leneen moo ko war a gënal nekk fii di dugg ci ay détails quoi.
Ok.
Oui.
Boo gisee mu ànd ak Sadio Mané di ko escorté.
Non man moom awma ci problème quoi. Waaye nag benn problème laa ci am. Problème bi ma ci am mooy man damaa jàpp ne daa wàcc niveau am quoi. Waaw man problème boobu, mais à part ça awma ci problème. Ndax tey il est temps moom Sadio war na nekk xaritam, war na ko jàppale nangam nangam, Sadio international la. Mais man su doon man damaa part personnel. Non wax dëgg Yàlla bu Sadio Mané taxawee fii man damay dem taxawee na la xëy sama indépendance bopp quoi.
Ok.
Oui.
Ñu ne daa blessé ba pare muy puusaatee xam nga ci épaule beeg yooyu nga xamante ne moom la ñu waxoon daa blessé muy puusaatee ak yooyu.
Non comme nee na dina ñibbisi bu ñëwee day test. Nañ xaar ba mu ñëw rek, loolu du problème. Incha allah oui.
Mais li gars yi di wax day tappale.
Waaw mooy li ma la xam nga tey c'est le professionnel. Kii nga xam ne day dem ba naan père Palla wutal ma 10 millions ma préparé na, xanaa kooku am na problème xaalis sañ te tappale laa fa.
Ok.
Kon tey am na yoo xamante ni faaw il est temps pour nit ñi taxaw di si wax. Est-ce que comprendre problème bi ñu wax mooy ku si jël contrat da nga ko war a sacrifier. Am na ñoo xam ne am nañ blessure yu gën a métti mais dañuy taxaw assez.
Waaw.
Sacrifice bi bëri seet dafa wax ne sama faar moo xaw ma lan mu ñu assez bëri yooyu tamit faaw ñu koy def. Il est temps lamb jàmbaar moo koy def.
Ok.
Fullaa koy def, joma koy def. Yooyu faaw ñu indiwaat xel quoi.
Ok Makan aja loo koy kii.
Non.
Balla Gaye laaj ko ci Balla Gaye état bi mu gis vidéo bi.
Waaw. Waaw Balla Gaye vidéo yi fuité ak yooyu.
Non Balla Gaye moom li ma la vidéo bi yàgg na, vidéo du lu bees. Est-ce que waaw te lamb ji bu doon suba suba Siteu da koy door mu daanu.
Da ngay dëggal li pim da ngay dëggal li pimpi wax.
Barke Seydina Mohamed. Waaye man sama yónnee ko du ma seetaan ñooñu ñëpp ay nit yu baax lañu waaye du ma leen seetaan. Man Yàlla dogal man sama bopp sax du ma ko seetaan. Mais dama ne la wax dëgg Yàlla lamb ji bu doon suba suba laa Siteu da koy daan. Da koo jekku. Jógee dañ laa jekku bu baax. Dañ koo jekku. Siteu galaaj gi mu yor laa barke Alxuraan ci lamb ji ba lamb ji de gudduñ toll gisaguma ko yor. Billaay dafa am ngemb de.
Ok.
Te ay galaaj yu bon la yor te dafa am ñu koy ñaan. Dama ne la guy gi bi muy préparé Ada Fass ñoo dem sib dëkk maa ngi moom. Waa dëkk ba xam lu ñu wax. Siteu moo am combat moo tax sëñ ñoo ñaanal kenn dëkk bu lëm. Li ma lay wax ni guy mën a se kon kooku noonu tey pourquoi? Te dëkk bi du ay comme fi mu nekkoon noonu xaw ma nu mu tudd. Du ay janwaar yi. Barke leeru Alxuraan.
Ok.
Mais lan la liggéey ba tax mu am loolu?
Ok.
Kon moo tax ma ne la jogay li ma la mën a wax ma ne la ñoom Aziz Ndiaye ak ñëpp a ci yem. Bu làmb ji doon suba mu daan daanaale. Bu dama ne bu doon suba suba bu doon suba suba jo xuntulang bu fekkee du jooy Yàlla naa dee. Barke alxuraanu karim.
Mais dañoo gis signature bi le 13 la waroon nekk.
Waaw yow dama ne la Siteu day lambu.
Mais gars yi ne benn mbër bi du fi nekk.
Waaye dama ne Siteu mooy lambu xam na ñit ci ay pièces ay bataille psychologique lañ nekk jekku na ko bu yàgg. Loolu da koy jéem a maintenir téego jàpp sa waay weet loo ko duma ko daan ko.
Duma kan?
Duma jogay daan ko nga amal gëm-gëm boobu la am de.
Mais cinq xanaa duggoo ci làmb ji
Non jogay sama gaay doo ma bàyyi jogay bi mu feebaree maa ko faj sama gaayan la. Sama gaayan la.
Est-ce que Waaye doo ma bàyyi, mais dama ne la barke alxuraanu karim aw fit la yor de, mais jekko ko de sa xam na moom ndeysaan moo nekk genre yoo xamante ni comme daa mën a suubis quoi, comme bu taxawee nii nii doo ko ñeme.
Sa gaañ la waaw. Ok.
Est-ce que comprends? Mais dama ne la barke alxuraanu karim Siteu jogee la gën a ñeme ko Modou Lo. Billaahi wallahi wa taala.
Ah, Siteu Balla Gaye la gën a ñeme ko Modou.
Moom la gën a ñeme ko Modou Lo.
Mais li nga foo ko teg?
Fi ma ko teg fu leer laa ko teg. Bu baax, moom la gën a ñeme ko Modou Lo. Taxala dina ko manqué respect ci signature yi, ma yaa ngi fi maa ngi fi, dina ko def.
Buñ ci gisee xeex sax bu ñu bett.
Bu mu la bett.
Dóor.
Jogee daal li ma koy conseillé mooy mu ñëw samp defar yaram bi bu baax. Fas yéene am ndam. Comme Yàlla dogal na wér na def lépp na am ndam. Dara dalu ko nag moom. Il est moral bi tam yàq na.
Mais coach yi dañ leen di jëlee INSEP indi leen.
Sa waay Siteu ay course yooyu daanuñu ko. Siteu gàllaaj gi mu yor gàllaaju bon la yor.
Siteu lu koy daan kon gàllaaj.
Te daa am ñaanlu.
Mais Siteu est-ce que mun na ëppale Balla Gaye mystique ak Balla Gaye nu mu mel? Ah, nekk doomu soose, ah, et cetera, yaa ma gën a xam.
Waaye jogay papaam daan indi sëriñ, mais ñii ay sëriñ fonk leen dañoo am ak ñoom xontu lang waaye.
Aziz Ndiaye la.
Nga ne?
Waaye lu xam. Kooku jaay ceeb la man waaye as lan la xam?
Aziz laa wax, Aziz.
Jaay ceeb dong la man. Yokkal ma jaay la moom mën na ko. Ceeb bi xam nga fu mu toll prix bi 400 305.
Aziz laa wax, Imam Raaj.
Waaye dama ne la xontulang laa la wax.
Aziz daa mun làmb de.
Waaye xontulang xamul dara, day nappee rek. Xontulang du tous laa la wax. Bu ko neexee Yàlla mën naa dogal nag ma ñaanal jogay. Te loolu laa gis. Mais bu ko neexee mu ñëw ñu carte ma dem ñaanal si da ñëw ñu carte ma moom xontulang.
Mais bi nga teree wax ni bu ma jógee contacter.
Non jogay non non liggéey nañ, non liggéey nañ.
Loolu yàgg na nag. Waaw, waaw, waaw,
Non ba xalil. Xam nga wax day leer, wax bu feebaree nopp yi koy diglu dafa war a wér.
waaw, waaw,
Man ci li ma nekk damay temps ismoon damay liggéey. Tey bi ñëwee liggéey na gis na résultat, mais dafa am loo xam ne nit ki xam nga tey li gën a bon si àdduna. Tey booy tëgg 5 tonnes 5 tonnes dana la jox ma 100 000 wala jox ma nangam.
waaw.
Moo xam li mu lay laaj, kenn ku ne yaa xam ne nga teg sa bopp ñu na loolu kese la. Mais boo jàpp ne 5 tonnes bu ko def sa booy, man du ma booy kenn si ñooñu noonu.
Ok.
Ñoom ñëpp man seen patron laa man.
Doo booy jogoy.
Non du ma booy jogay. Du ma booy jogay, du ma jogay sama numéro.
Doo booy xuntulam. Ah, dégg ngeen jël xuntulam defal ndànk.
Waaw.
Waaw,
Mais xuntulang moom président la may wooyee, jogay tonton la may wooyee. Loolu na sa clair enen man du ma ñii de. Man li ma nekk ci lu leer naññ laa la wax, dama ne la ñoom avant ngénte dañu doon dem fu ne di wër sama góor yi, bi ñu demee ba ma indi leen bideelu góor gi ci lañ xam ne góor gi c'est réalité. Mais pourquoi ça man ma taxaw pour am xaalis? Man damaa ñëw di dugg ay ngir damay jàppale jogay wala ay xuntulang. Non man joobee ma noonu de.
Ñaata ngay laaj?
Loolu sa yoon nekku ci, mais dama ne la man li ma nekk man xam naa ko. Au moins ñoom ay kii de.
Ñaata ngay laaj?
waaw.
Sa waay man maay wax ak yow, li may wax sa clair et net.
Aziz nee na day garanté de.
Waaye
Nee na lay woo dugal la ci tëj la garanté.
non xuntulang moom xuntulang moom boo bëggee créer moom coow koy dundal moom yooyu ko neex coow moom xuntulang.
Léegi di nga gis vidéo dina la tontu de.
Waaye xuntulang du dara.
Mais Siteu ak mobilisation beeg li nga xamante ni moom moo nekk ci moom, staff beeg yooyu, combat bi lan la ko war mën a jaral si digganteem ak Balla Gaye 2? Parce que dégg nañ ci lu bëree bëri, parce que vidéo yi nga xamante ni génn na ay Balla moo ëpp doole Siteu naam ak nangam, ban taxawaay la Siteu war a am ci làmb?
Waaw mooy li ma la wax. Jogay moom mënut a ëpp Siteu doole. Mënut a ne. Ndax non mënu ko ëpp doole.
Jogoy mën ta ëpp sa doole.
Li loolu.
Ah, bàyyi li ngay wax.
Non xamul tax. Ki feebar ba wér ak ki wéroon naturel mënuñoo bokk. Est-ce que comprendre la? Tey jogay man moom tey man en tant que 5 tonnes 5 tonnes personnel jogay la faral. En tant que 5 tonnes sans ay góor geeg yooyu. Barke alxuraanu karim jogay laa faral. Mais tey exemple su ma xam nga nii su ma juwutoon ñoom kii nu mu tudd ñoom jogay nii Siteu ñoo jël ma.
Waaw,
Barke sëñ Fallou ma daan jogay.
nga daan jogoy
Ah oui, time is money. Time is money.
deretu géej waay nag
Waaye man hôpitalu Ndamatu laa juddoo, géej waaye location moom fi indi bëggoon lu yomb. Leer na voilà.
sa nga liggéey Siteu yow.
Waaye lu pour lan?
Yow gars yi génn la Géejawaay.
Ñaata mbërëy bëri géej ma daan leen lu sama ci loolu.
Mais ak li nga def ci ngénte la ak yooyu.
Waaye yow ngénte lay lan? Ngénte dañoo dem rek dem comme ñëpp dama kaa ndawtal.
Ak lan la fa baatare ak yooyu.
Daf maa mayoon 20 man ko ma baatare man maa baatare 20 000 la ma masa may ci sama dundu moom fi dool moo ma yoreel.
Kamalo yore.
Moom njo xuntulang moom moo ma yoreel. Billaahi 20 000 la ma masa may ci sama dundu. Ngénte la lu mu bon bon jox naa jogee 30 000 bébé bi 20 000 Asi Ndiaye 80 000 kon maa ci gën a dee. Ah dañoo ma yoreel. Moom bu may xew daf maa war a fay moom moo ma yoreel. Du dara yaa ma yoreel laa la wax.
Ok.
Eh yaa ma yoreel nga wax lan.
Mais Lac de Guiers boobaak léegi déggagul gars yi wax ci moom de lu xew.
Waaw, waaw. Lak.
Non lamb ji lobi la lobi la. Géej waaye moom benn mbër fi nekk jógee lañ acc ci kaw boo da mooy loolu loo fi nekk boo amee combat di nga tàkk ay minute bu jeexee jeex na. Mais ñoom jógee lañ favoriser.
Mais la mais lan am na 100% nag.
Géej waay amul 100%. Barki Alxuraan amul 100%. Barki Yàlla ku ko ban kan?
Moo gars yi booloo nañu de.
Gars yi ñooy ànd si diine ak yooyu.
Baay ba kan fi booloo? Kan moo fi booloo? Après seen gouvernement lañ créé xuntulang mooy président bi, jógee mooy premier ministre bi. Yeneen booy ay sécurité lañ kon kan nga fi mën a wax ne mooy président? 100% no mame laa dëgg laa dëgg dëkkul géej waay.
Yan sécurité nga ne? Yan booy sécurité?
Waaw.
Laa dëgg géej waay dëkk.
Géej waay la dëkk.
Guy gi dëkkul géej waay.
Waaw, waaw.
Sa Thiès dëkkul géej waay. Pourquoi ça nga gis leen ci combat Sa Thiès ñu dem di ko entraîner? Sa waay géej waay amul 100%, 5 tonnes dëkkul géej waay. Bu ñu defoon 100% la man may taxaw yor seen social kenn dootu leen daat. Amul 100% moo tax ma ne la damay liggéey.
Yow attanoo social.
Barke Seydina Mohamed laa la.
Attanoo
Barke alxuraanu karim, Géejawaay bu ñu defee 100% ma taxaw dëgg sama yor seen social bu ma kenn fay dara.
Nga jël engagement.
Ko billahi wallahi wa taala, te waxoon naa leen ko ñoom keroog biñ may wax ak ñoom seen affaire boobu mën a ñoom kii.
Mais Makan, Géejawaay nag jubóo nañ de.
Sa waay, Géejawaay du amuñu, amul Géejawaay, amul kii, amul monument, amul 100% dara mu fi.
Ah, monument yi
Waaye doo ñu bàyyi monument, man maay monument, ndax man faj naa fi ay feebar, lijjanti naa fi ay problème, def naa fi yu bari. Maay monument laa la wax, man maay monument te damaa maandu, dew ma ci kenn, fréquenté wu ma kenn.
Ah, monument yi des maanu.
Waaye yow doo waxuma la kenn, man ne Géejawaay amul monument, amul 100%, maa la ko wax man 5 tonnes.
Ah, monument Guédiawaye maanu.
Géejawaay amul 100%, amul monument, maa la ko wax.
Ah, monument kay xale ne ko mooy liiru jaar na leer.
Lirou Diane kay mooy monument Géejawaay.
Man daal
Moom mooy jàppale mbër Géejawaay, ku am combat muuti xaalis teg ko sa loxo.
Bokkut.
Waaw.
Man saa yu mbër amee combat, may naa fi mbër 200 000, may fi mbër 100 000, may fi mbër 50 000, kenn te woowuma kenn pour mu jàppale ko. Kon maa war a nekk 100%, maa war a nekk monument. Man maa mën a génne ci monument Géejawaay.
Mais taxawaay bu mu am ci ñoom Balla Gaye, di leen assister seen Di leen assister seen entraînement.
Monument.
Jogay, li ma ko defal amul ko ko defal, li ma ko defal kenn defalu ko si ñoom.
Mais dalaa fay de.
Loolu defal Jogoy.
Ndax moom xam naa.
Mais dalaa fay.
Waaye doo ma bàyyi.
Bu fekkee ne ngaa yóbbu si sëriñ moom da ngaa fay.
Dama ne la moom mooy seen président, da fexe naa ba kidnappé ko. Loolooy wax ji, amul problème. Ñoom ñëpp moom lañ complexe jogay, ñoom ñëpp jogay lañ complexe, dañu am complexe am ñoom ñëpp.
Yow fexe nga ba Jogoy am sa complexe.
Non, jogay daas non
Mais bu ngeen dajee, la la dee Balla Gaye?
Non, borom baax la sax, waaye la jogay rek, jogay rek gaa non jogay.
Mais cinq, dégg naa am na loo xam ci combat bi, lan nga xam loo xamante ni nit ñi xamuñu ko ci?
Non la rek, àdduna moom Yàllaa ko moom. Xam nga wala xam nga ñun tey budul dara, comme li may wax chaque jour rek, ñun drapeau bi la ñuy porté, comprendre la. Tey mu ngi noonu daal, àdduna Yàllaa ko moom.
Mais Dóor mu daan mën na si am diggante Balla Gaye ci
Mais nag laa mujj neex la nag, laa mujj neex.
Ndax dóor mu daan mën na si am?
Jogay daa man bis ta Siteu tamit, xam nga moom vraiment moom mooy loolu. Waaw, yaa ma gën a xam, daa mujj neex la. Ah, ñu ngi koy xaar, xale dafa tàng ah.
Ok, lan ngay tàggatoo mbokk internet?
Di baalu ak ñëpp, di waaj julli gi, di sant sama góor gi ci rox bi, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko, xama di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waa comprendre na tey lamb jooju noonu, tey ñëpp ñu ngi koy xaar, comprendre ba te joge lu mën a xew ndam la war a am. Comprendre ndax boo dee xool seetlu boo léegi day daanu daanu ñëw daan, daa war a ñëw daan avec manière pour mën a bëre combat royal. Est-ce que comprendre la? Tey Siteu tamit day bëgg, il est temps pour génn affaire yooyu noonu. Kon ñu ngi jégalu ñëpp, di waaj julli gi, wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Ok.
Dem ngaa jënd ay.